Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Kii nga xam ne moo di Mimi Touré, moom nag dafa demoon fële sa kaso Cap Manuel ngir nag seeti kii di Ousmane Sonko. Moom Mimi Touré nag mooy xamle que ne nag ba mu demee seeti Ousmane Sonko, dafa amoon autorisation boo xam ne daal mënoon na tax mu daal di gis ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Waaye nag nee na ba mu yëgsee fële sa kaso ba, daal di na toog ak visiteur bi, ànd ak ki nga xam ne moo di Déthié Fall ak député bii di Ayib Daffé. Moom Mimi Touré nag nee na ba ñu toogee ginnaaw 40 ci ay minutes, ñu toog di xaar, soxna si Mimi Touré mooy wax, mu ne nag si la ñi nga xam ne ñooy liggéeyee fële sa kaso ba daal di dikk xamal ko ne ko nag lii nga xam ne nag moo di autorisation bi ñu ko defal, tampon bi baaxul. Moom Mimi Touré mooy wax, muy wax ko ne nag kañ la réew mi tàmbalee di xool maanaam ab tampon bu baax wala bu baaxul, ndax kat dañ koy wax sax que ne tampon bi leerul.